Sidiya Baaba radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtarlahu ne ko xam naa yonent yi alayhi salaatu wassalaam, xam naa wali yi radiyallahu taala anhum, waaye ñooñ Yàlla laay laaj ñooy ñan. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtarlahu ne ko dama ci sart bala ma la koo wax, ñu ma la wax ne ñooma nga gëm ko. Mu nangu ko. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtarlahu ne ko ñooy ñiy jàng sama xasida yi. Ki doon nettali nag ni mu waxee Cheikh Sidiya radiyallahu taala anhu daa yebal ndaw, nee na man maa ko indee nii mu gën a leer gën a gàtt te dara wàññikuwul ci waxi sëriñ bi. Wallahu ahkam wa aalam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo nee na ñaar ñu seq dëgg, ñaar ñu sequ dëgg te di ko dundal, bu ñu bokkoon genn kër gu ñu yeewoo itam seenub gisee du yomb, ndax bu ku nekk nekkee ca la mu war a nekk di ko doxal du gaaw. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo nee na yéen sama ñoñ warnul naa leen ak mucc, waaye na ngeen ma ci dimbalee ñett. Bu leen def fu ngeen jot dem fa, lu ngeen jot lekk, ku leen bëgg a gis gis leen, loolu na ngeen ma ko ci dimbalee. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob radiyallahu taala anhu am na bés ca Jolof muy jàng xasida ak muqaddamatul xidma, fekk booba mi ngi ci néeg bi sës ci néeg bi nga xamee ne ci la Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo nekk. Muy jàng ba mu yàgg ay nelaw dikkal ko, mu gént gis aw waliyu ku sol lu weex, ay gaay wër ko mel na lu koy sonal. Ci biir loolu Sëriñ Tuubaa xaadalahu mataloo yee ko ne ko da ngay nelawa, ndax am moos bi ngay jàng ba tollu foofu noonu la ma noon yi jekkoo woon, sama boroom moo la ko doon wan. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo mas naa wax Sëñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu, demal seet néeg bii ba xam yaata ndaba fa nekk. Mu ñëw ne ko 12. Sëriñ bi ne ko xaaj ko ci digg bi, benn bi nga yët ko jigéen ña. Mu ñëw sëriñ bi ne ko na nga def, mu ne ko fob naa juróom benn yóbbu ko ca kër jigéen ña. Sëriñ bi ko loolu yi boo demee xaaj ko ca digg ba yóbbu ko fa ngeen di liggéeye ngeen jëriñoo ko. Mu ne man de waaru naa. Sëñ Tuubaa xaadala la matalo ne ko loola waar? Mu ne ko damaa bëggoon a am wërsëg ba di ko defar di indi. Sëriñ bi ne ko yéen ñiy jëfandikoo ndab yi ak ñi ko defar andi fi yéen a yam képp, bu ñu ko defaroon andi fi te kenn jëfandikoo woo ko loolu day yàqu, te luy yàqu amul yool. Yéen yéen a leen defaral seen jëf ba ñu mën a amub yool, te jëf kat ku ko defar mook borom jëf ja ñoo yemub yool. Lii nag kon danañu xamal ne suñ borom moo baax te bëri le. Kon nag jërul itam kenn di iñaane kenn. Ba tey waxoon na ca Masaalikul Jinaan ñett ñoo xam ne bu ëllëgee suñ borom subhaanahu wa taala dana leen tàbbal àjjana. Bokk na ci borom kër gi nga xam ne moo wax ñu joxe ñam wi, ak ki nga xamee ne moo ko doon joxe muy mbindaan mi, ak ki nga xamee ne moo ko defar. Yàlla na nu Yàlla saxal ci defar aw ñam di ko joxe. Mel na ne bokk na ci li gën a mën a musle ci sawara ni mu ñëwee ci alquran ak xadiis yi. Maa salakakum fi saqara qaalu lam nakku min almusallin wa lam nakku nut'imul miskin ila axiri. Ak la mu wax ne wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jasaan wala shukura inna naqaafu min rabbina yawman abusan qamtarira fa aqaamu llaha sarra zalika al yawma wa laqaahum nadratan wa surura wa jazaahum bima sabaru jannatan wa hariran mutakina fiha ala alaik laa yarawna fiha samsan wala samharara wa daaniyatun alayhim silulaha wa sulilat qutufuha taslila wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadallahu la matalaho mas naa wax ci bisub gaawu weeru safar ne weer wi di 18 fan yaak juróom-ñett di gaawu ci laa tàmbale woon liggéey bi. Suñ borom may na ma ci liggéey bi loo xam ne sant ko war na, yéen ñëpp war ngeen cee sant ci bis bi, te xam ne mooy seenu bis. Bu agsee képp koo xam ne mën ngaa defar aw ñam andi ko fi, nanga ko defar. Ku amul loo defar andi te am loo defar yaag sa njaboot, nanga ko def. Ku ko ci amul nag na nga fekk ñu defar aw ñam nga jëfandikoo ca ba suur, wér na lool. Mel na ne nag li ñuy dégg ci moom muy tudd jëfandikoo ba suur bariwul, tey nag tudd na jëfandikoo ba suur. Kon ku ko man bisu màggal ak Tuubaa del jëfandikoo ba suur, tey joxe loo man Ni mu waxee nag daa mel ne joxe aw ñam la jiital ci cant gi. Su ko defee mooy tax nu mën a jàng alquran ak xasida yi. Mel na ne itam bayit wii mu wax ci xasida gi mu tënke inna makaana lahoo, boole na ko, boole na ci ñett yëpp, te mooy bi xayri munsilin mooy alquran, wa xayrihi mooy xasida yi, nawaytu shikroho bi xayri munsilin wa xayrihi maal xiraa wa nusuli. Maal xiraa nag mooy ñam yi, wa nusuli itam mooy ak naan yi. Sëñ Tuubaa xaadalahu laahu mataloo nee na guddi gàmmu ak guddi kori li tàmbalee ci këru njaareem gii ak jàkka ja, lu fi waay fas ci suuf si am ko. Ñaari guddi yooyu nee na suuf si dañu koy yéegal ci suufu Tuubaa, siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu mataar loxo nee na dénk naa leen sama xasida yi ak sama doom yi ak sama jumaa ji ca Tuubaa. Sikkuwut ne sama xasida yi ñoo gën ci yéen sama doom yi, ndax ñoom dañuy bég ak a mer, te seen jamonoy bég ak seen jamonoy mer neexut a xàmmee. Sama xasida yii nag duñu bég duñu mer, te lu ci waay sàkku am ko ci. Daal ne xanaa Masaalikul Jinaan ba ma ko taalifee yàgg na lool. Ñu ne ko waawaw. Mu ne lu ci waay sàkku am ko. Am na nettali yoo xam ne sëriñ bi xamal na ne xasida yi ñoo ko gën a gaaw moom ci jëmmi boppam ci ak defar. Yàlla na nu Yàlla dimbale ci ak taalibe gu rafet te sax ci faaw ci barkeem, wallahu ahlam. Sëñ Tuubaa xaadalahu laa mataloo nee na samay wax de togg ku xiif la. Ku xiif bu la toggalee da ngay gaaw lekk ko baa moom mu lekk ko. Bala maa digle dara def naa ko ba tàyyi, te su ma diglee ba noppi jóg defe ko. Lu may tere it musuma caa jaar te duma ca jaar mukk. Kon nag Yàlla na nu sax ci ay ndigalam, ndax moom jariñu na ba noppi, waaye daa bëgg nu jariñ. Wa in tuti'u tahtadu wallahu ahlam. Ku ñuy wax borom Ndar mas naa yónnee ci Sëñ Tuubaa xaadalahu la mataloo ne dana ñëw njaareem. Sëriñ bi wax ñu fàkk barab boobu te mooy defaraat ko, setal ko. Ba ñuy defar barab ba itam sëriñ bi yónnee aw nag wax ne nañu leen ko añale, te mooy mu doon seenub añ. Am na ca bis booba ñu dikk ci Sëñ Tuubaa xaadimu mataloo di ko booleeg di wax gone yi maanaam dañ leen a tooñ. Sëriñ bi ne leen tuub leen loolu ngeen wax, man yëruma kuy yàq, waaye kër gii ma nekk rëdd ko, ku fi dikk rek ngir man la nga bëggoon am nga ko,